Écoute sur RFM.
Jaajëf Abdoulaye Diop, jërë ngeen jëf Yacine Pouye, Abdelkader Lo, ah sama waa ji, maa ngi lay béggee bu baax a baax a baax, di béggee internet yi ak auditeurs yi déglu RFM 94.0. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg le journaliste mon ami Mamadou Mohamed Ndiaye. Sama waa ji, maa ngi lay ziar.
Jërëjëf Ababacar, maa ngi lay delloo siyaar gi. Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant nañu bu baax a baax.
Naka suba si?
Ñu ngi sant bu baax.
Yàlla na wér, yàlla na ñu Yàlla defal jàmm. Defal ñu xéewal, defal ñu sutura. Ci képp daal koo xamante ne ji rek yaa ngi ñuy déglu ak ñi nga xamante ne ji sax yitte tax na jamono ji déglu wu ñu, yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm daal.
Amiin yaa rabbi. Ngeen def ak coono yi?
Ñoo ngi sant bu baax a baax a baax.
Ana lu partenaires yi wax?
Ana sa waa ji kay lay njëkk a laaj.
Passe ah woon na ma de, ne ma dafay occupé, xaw ma lan, mu ngi ñëw ci kanam.
Ah.
Foofu la yem ak man de.
Kese.
Waaw, foofu de la yem ak man.
Cey ay ca kon ñu ñëw ci partenaires yi nga xamante ne ji dañuy gunge ci xalaas saa su nekk. Bokk ci ñoom Optique Vision Plus Sénégal, boutique bi nga xamante ne ji dafa ñëw noppal waa Sénégal ci wàllu lunette, lunette yu baax, lunette yu garantie, lunette yu yomb. Loolu moo jaaxaloon nit ñi, muy ay lunette médicale wala beneen genre lunette. Optique Vision Plus Sénégal ñëw ngir kon di leen ci taxaw boobu ba léegi nag ñuy gunge askan wi ci ay lunettes yu baax, accessoire lunette wala ay cadre lunette sur mesure. Loolu la Optique Vision Plus Sénégal indi. Dooli ci leneen mooy ginnaaw Dakar, Mbour, Touba ak fële ca Kër Mbay Fall, Optique Vision Plus Sénégal mi ngi jëm Saint-Louis, boutique ubbi fa benn boutique boo xam ne le 7 juin la ñu koy inauguré, muy ànd ak ay journée consultation médicale gratuite pendant 10 jours, pendant kon 3 jours. Bu ñu fa jógee danañu dem Louga le 13 juin, le 13 ba le 16 ñu amal consultation médicale gratuite, ubbi fa également beneen boutique Optique Vision Plus Sénégal. Marque téléphone bii di Mion di ànd ak ñun ci xalaas, yamu rek ci téléphone. Mion am na tablette, Mion am na téléphone simple, ay Android yu garantie, yu baax, yu moderne. Bépp revendeur téléphone bu ngeen dem ci Sénégal rek, laajte leen téléphone Mion wala tablette Mion. Ñu am également service après vente bu nekk Grand Yoff, en face église Saint-Paul. Téléphone Mion, tablette Mion, garantie bi 12 mois la di un an. Di leen gërëm bu baax a baax ñoom waa Mion ci ni ñuy àndee ak ñun ci xalaas, naka noonu Optique Vision Plus Sénégal, Ababacar.
Ay ci ñu ngi leen di kontaane bu baax, partenaires yi nga xam ni ñoom la ñu àndal saa su ne ci biir xalaas. Yaakaar naa ni Ablaye Diop, fi nga génn nii, fii la ñuy commencé ah Ndiaye.
Waaw, fii la ñuy commencé, mais bala ñuy sori, Aba, man damaa gis ci dëkk bi loo xamante ne ji du neex a lijjanti. Muy sàcc buñ ne dañ koo jàpp, dóor ko ba mu dee.
Kenn tegu ko fenn de.
Ah, ëpp na de.
Sàcc moom da nga ko yóbbu ci yoon moom.
Ëpp na de, ëpp na de. Waaye nag xam nga lu indi situation boobu? Mooy nit ñi li ñu dajale ci naqaru xol, ci insécurité moo bari.
Yoon yéex a jóg, waaw.
Waaw kay, yoon yéex a jóg. Waaye nag boo dee ab citoyen nekk cim réew, ñaar ñii da nga leen di jox cër ba pare wóolu leen. Ñaar ñii da nga leen di jox cër ba pare wóolu leen. Muy bon benn la sax, muy justice, muy police, gendarmerie, tribunal, lu mu ci mën di doon. Xëy na danañ yéex a jóg, xëy na di nga bëgg ñu fajal la, du mën a nekk. Démb laa dégg ñu ne Kebs Thiam biir këram lañu ko cambriolé alors que ma nga fa woon.
Loolu laa dégg démb.
Xam nga lu doy waat ci ñëw ñëw di cambriolé sa kër mooy bu ñu tijjee bunt bi yem ci yow, du ñu reculer. Jàmm ji kay mooy ñu ñëw di dajji sa kër.
Bañ laa Waaw, wala ñu bañ laa def.
fekk ñu la fa. Mais bu ñu njoxtee ne nekkoo fa, wala ñu fekk la ngay nelaw, ñuy def lu ñuy def ba nga yeewu yam ci ñoom, bu fekkente ne génn nañ bàyyi la ak bakkan, santal Yàlla.
Dëgg la de.
Xam nga nag yooyu tey boo ko dajalee après, nit ñu gàtt xel dem di sàcc ay xari jàmbur, bu ñu leen jàppee ñoo tayle seen bakkan. Mais ñun lu ñu war rek mooy jéem a wax ak population bi. Bu ñu doon fajal sa bopp, bu fekkonte ne lu la nit def nga fajal ko sa bopp, kon réew mi du yegg si fii. Léeg-léeg nag sa xol dina laaj dem ba tollu fenn fi, li ngay gis rek mooy fayu. Mais ñoom bu ñu àndul ak seen xel, amuñu jom, amuñu ngor bay dugg ci kër nit ñi di sàcc. Yow mi ñu koy def wala yow mi leen jàpp, amal ngor, àndal ak sa xel ba bul dugal sa bopp, parce que ko fi rey sàccit yaak yoon la de.
Dëgg la de, réew mi am na yoon de.
Waaw.
Bu la sàcc sàccee tamit ba nga jàpp ko ba rey ko, war koo yóbbu ci yoon ba rey ko lamit tamit, yoon day def ci li nga xam ni moo war ci yow rek.
Ah, te ñoom alalu àdduna la ñuy sàcc, alalu àdduna jarul yenn yi.
Man day moom xam naa ni moom faaw ma man moom noo def njaay ma déménager. Dafa am ñaari acte yoo xam ni sama kër la ma dal, man it ma tiit. Damaa nekk sama biir kër di nelaw, am waa ju xaw a am nu mu mel.
Ñëw daal di fëgg, ñu ubbil ko, mu puus ki ko ubbil, dugg toog, ne ko wool ma Aba. Kooku ne ko day nelaw, mu ne ko yee ko. Te waa ji déjà benn àndut ak sagom, benn ñaar néew doole.
Néewul doole. Maanaam borom kàttan la.
Waaw, te àndut ak sagom benn. Ubbi, dañ ko ubbi rek, mu puus ki ko ubbil, toog ci digg kër gi, ne ko wool ma Aba. Kooku ne ko day nelaw, mu ne ko woo ko. Kooku dugg yee ma ak tiit, ma yeewu ne ko kii, mu ne ma non, dama la soxla xaw ma. Ma ne ko da ngay jug ba noppi nga génn, après ñu soog a wax li ñuy wax, parce que man moom pare naa pour jox ko sama bakken bi. Mu jug di wax, ma jug ba génn ba ma bu wax ko mu génn, ma tëj caabi, ne kooku ku fa gàtt bu ko ubbil. Benn ñaareel bi mooy dafa am ku may livrer, ñu woo ma, envoyé ma benn affaire, ma koy woo di ko expliquer, mu ne ma kooku la, ma ne ko man la Aba, mu ne ma xam naa sa kër, livreur. Léegi nag man mën naa xëy tukki, te bu ma tukkee ñëpp la ñuy xam damaa tukki, damay snap, damay wane ak yooyu, ñu ginnaaw ma. Kon nag man il est temps ma xool sama sécurité wala ma toxu.
Voilà, merci beaucoup. Te xam nga li nga ci wax nii, xam nga waxoo ko pour di wax sa bopp, mais ñi nekk ci même situation ñu ne ban neewoon na Sénégal ngeen ñëw ne quartier kër diw laa soxla, ñu jàpp la ba yóbbu la fa te du xam loo fay defee.
Wallaahi, wallaahi.
Moo tax li nga wax ni lu jar a bàyyi xel la. Tuxul. Man nag li ma jaaxal mooy booy yëmbal xaw ma kañ commencé ragal.
Non pas ragal, waaye sama waaye xam nga Njaay, ay xale laa yor.
Ndax nga dëgg.
Waaw, te nit ñi kenn xamul kenn.
Billaahi.
Dañ lay ginnaaw def ci loo xam ni mënta ñàkk.
Après ci muñal lay mujj. Ak boole ba ko ak Yàlla.
Lii drogue Lii drogue dure la.
Mooy ki fi paas doon wax démb. Waa ji ñu ne dafay laal ci cocaïne bi te ay raba ko koy def loo. Xam nga démb da koo junjoon, Sénégal yëpp di xaar.
Kenn tegu ko woon.
Mu expliquer ñu maanaam nu ko rab yi di duggee, nu ko rab yi di laaloo cocaïne, lu ko maanaam loolu lépp lañ bëgg a xam. Déglu ko moom.
Acca.
Man benn émigré la quoi, benn jeune la, xale la quoi. Yàgg naa tukki nag parce que ça fait xale la, mais dama teel a génn, ça fait voilà plus de 16 ans. Xam nga maa ngi kii doon dem di ñëw, xam nga. Mais dem sama problème mooy dama am problème boo xam te ni si dafa jékki-jékki rek mel ne dafa am benn mel ne benn rab bu ma dugg, bu ma possédé quoi, bu ma dugg. Mais soo bëggee dégg dëgg, yàq na sama àdduna, yàq sama àdduna boo xamante ni si maanaam dafa yàq sama àdduna tellement, parce que dama nekkoon Yàlla ubbil ma, ma am wërsëg, am alal ju bari, am ay kër, ay oto, xam nga, am soxna, am ay doom. Mais mu jékki-jékki jékki rek xiirtal ma si drogue. Xam nga drogue maanaam sama alal. Man ma nekk xale, musuma tux cigarette, musuma def dara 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 luy jëm ci ay caaxaan, yaar ma si yaar bu macha Allah. Mais dafa jékki-jékki rek pour sama alal jépp, xaalis bi ma yoroon lépp, jaay sama bien yépp di ko jënd drogue. Pour xaalis bi jeex takk takk ba yoratuma dara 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 dara. Taxul mu bàyyi ma, ma jaay tout mes biens, tout, xam nga, mu divorcé, sa lépp tasaaroo. Mais le pire mooy mënatuma liggéey. Genre 1 million franc CFA bu ma ko yoroon nii nii, 1 million euro laa wax sax, bu ma ko yoroon sama loxo nii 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 nii, du fanaan. Fekk jeexul takk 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 takk, du ma am jàmm. Bu ma yoree xaalis rek du ma am jàmm. Su ma yoree xaalis rek, c'est comme si day mel ne du ma am jàmm, damay lox sama yaram bi. Il faut ma dem jënd xa drogue pour mën a nekk sax. Benn instant damay toog di du ma liggéey pour mën a am jàmm quoi. Du ma liggéey lu yor ma dara, damay nekk normal, day mel ne dara daluma, sama xel sax du nekk ci lenn lu kii. Mais bis bu ma liggéeyee ba yor xaalis, te dama am wërsëg ba léegi nii, xaalis day ñëw, mais bu tegoo sama loxo rek, c'est fini, c'est fini, c'est fini, c'est fini. Daf may possédé, man daf ma possédé tellement ba j'ai jàpp na ay liggéey laa liggéey yëpp, j'ai fait beaucoup de sacrifice liggéey. Mais finalement am na firnde yu leer ni ñu ci ay ñaan ay kii ñu ne ma daf man benn rab moo ma koy def quoi, benn rab moo ma koy def. Son naa son boo xam ne damay chaque jour damay xalaat, bind naa plusieurs fois des lettres là de suicide pour jëm a nii nii jamaat ci noppalo, parce que sama àdduna nii nii mënu ma ko dundee nii. Mais finalement damay xalaat ni loolu tamit du noppalo, parce que jullit la, musulman la, peut-être la may fekk peut-être mën na pire. Voilà, soxlaatuma sax xaalis, soxlaatuma alal, soxlaatuma dara, li ma ñàkk lépp soxlaatuma ko. Mais nan na ma dañ ci man ba ma mën a dund normal, mën a continuer sama dund, sama jaamu Yàlla, dund normal, loolu rek laa. Benn instant bu continuer nii, bu dañul nii, li may ragal dinaa ko def, parce que li may dund dafa metti. Te bu dee jaamu Yàlla, damay guddi weer julli, lépp lu ma xalaat ni boo ko defee dina kii, dama koy def. Mais dafa mel ne bu ma ko defee rek day mel ne day mer, daf may gën a sonal, daf may gën a benn instant damay découragé nii, di toog nii, dootuma di jullee, parce que day mel ne dafa metti trop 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 trop, dafa metti, dafa metti. Ça fait 7 ans maa ngi koy dund, ça fait 7 ans ça dure, depuis 2015 laa commencé. Ni ma ko commencé rek, dama jékki-jékki rek di liggéey, dama jékki-jékki rek xaalis bu ma yor nii rek du ma xam nga, ma jékki-jékki rek automatiquement direct si drogue dure, direct. Musuma tux, musuma naan sangara, musuma kii, mais dafa jékki-jékki rek envoyé ma si drogue dure, direct, direct, direct.
Lii bi ñu ko doon waxtaanee démb defoon na ma ay ree, mais bi ma déggaatee waa ji mu wax, accordel naa waxam crédibilité. Waxuma nag ay rab a koy def loo de, Mais li ma jàpp mooy mi ngi def lu mu bëggul.
Waaw, bu demee ba ñëw taxaw fi di ko wax.
Waaw, ak ni mu koy waxee ngay xam ne xam nga moo aba ni dina def loo xamante ne ji heure bu wéetee réccu ko. Yow nag boo ko xamul da nga koy juger naan way dafa bon, moo ko tey, magum jëmm lu muy def te. Mais kii ma dégg nii mu wax, ku ko mën a dimbale d'abord waxtaan ak moom déjà, parce que fii moom lu dal ni dañu ne demal wutli ay ñaan ci la bokk de, nga xam na ci doole, mais waxtaan ak moom ba pare, yaa ngi dégg, bu ñu paree nag bu fekkente ne am na ñu ko mën a ñaanal ngir tàqale ko ak lii, ñu dimbale ko ci, parce que kii moom mi ngi ci coono.
C'est que gis nga Ndiaye, bu tubaab demee ba xool drogue bii, wooye ko drogue dure. Dafa compliqué de. Drogue benn baaxul. Mais bii da cee gën a compliqué.
Benn baaxul. Benn baaxul ci.
Ndiaye fóon.
Te gis nga li mu koy def loo.
Lu ne.
Dégg nga nee na fi mu jaar yépp, li mu am ci bien jaay na ko, indi na ko ci ay divorce, c'est-à-dire sa xel lay yóbbu.
Ndiaye, ku siig ci beneen xeetu drogue sax mën na xaw a am compréhension wala am patience ak, mais Ndiaye kuy fóon bu siigee.
Benn baaxu ci.
Ndiaye, kenn du taxaw ci kanam.
Benn baaxu ci, benn baaxu ci, benn baaxu ci.
Ala ñu Yàlla musal.
Kii moom xam nga lu ñu ko def. Déglu ko.
Sama benn femme bu ma xamanteel ci Twitter, ñuy waxtaan du yàgg sax. Benn jour mu proposé ma tukki, man ko yii man yooyu man bëgguma ko, parce que man dama gis ñi ci trian de affaire yooyu. Mu waatal ma si Yàlla ni loolu du trian, ba envoyé ma ay photo ni ma dama am ay Sénégalais yu may jëlee fii di leen yóbbu sama entreprise Angleterre pour ñu may liggéeyal. Ah, ba montré ma ay photo, woon ma ay visa yu ñuy ay Sénégalais yu ñuy jël. Ah, moi nag après sama xel bu gàtt, j'avais cru, ma gëmoon. Ndekete après ay dóor yu metti la. Transaction bu ma njëkk a def, j'ai les reçus, ma envoyé ko 350 euros, mu dem. Ma toog ay 2 jours, ay partenaires woo ma seen numéro Tigo: "Waaw, c'est monsieur Modou Fall." Way man leen way, ñu ni ma: "Sa visa a été validé, li il reste l'enregistrement, tu dois envoyer 350 000 francs CFA d'ici 24 heures." Ah, man tamit comme mosuma tukki, ma gëm, dem dugal 350 000. Bu ma dugalee 350 000, jour sax ma fekk ma ngi war récupérer sama passeport à la police de Saint-Louis. Ma dem récupérer sa bureau de passeport, ma dem récupérer sama passeport. Fu may génne, mu woo ma ni ma: "Xaalis bi, transaction bi nga def bi si tur ki nga ko teg, dafa jël xaalis bi, dafa daw." Ma ne ko loolu mënul nekk, parce que man taxi bi ma dugg sax pour ñibbi dem garage sax, xaw ma yoon bi fu ma jaar. Yàlla mi ma tim xam na ni billee xaw ma sax fan laa jaar. Ndekete man dañ ma jaxaseeg benn waay, waa ji di noo de Amadou Dia. Ñu jaxase ma ak moom. Waa ji ma woo ko, mu ni ma: "Léegi kooku ngay woo, parce que moom moo sàcc sa xaalis daw ak moom. Léegi dañ koy woo, moom moo jël sa xaalis. Sénégal la, Sénégal la comme yow, nga attaqué à la justice." Ma ne ko man du ma attaqué benn Sénégal à la justice, parce que suma xaalis yow laa ko joxoon. Femme mi ngi tuddee Dana Melon. Am na beneen compte Twitter tudd ci Dana Loris, am na Mélanie, am na Diane, Diane Dana. Tur yooyu la am. Mi ngi ci Twitter ak Facebook yëpp, Instagram yëpp. Ku ko mën daw na nga ko daw. Foo leen gis femme bu jël statut def ca xaj, du dëgg. Statut bi ki woon nu mu tuddati sax, profil bi xaj la, xaj bu toog ci chaise. Léegi changé na ko, ay oto la def profil, day changé. Du waxul dëgg. Amul benn entreprise bu naan entreprise sama papa moom ko bàyyil. Maa ngi France laa juddoo, Angleterre laa nekk. Du dëgg, billaahi du dëgg. Ku si dugg, dugg nga si lu bon. Man mii dañ ma rey ba ma dee. Dama jaay sama épicoté, dama épicoté, dama rey sama bopp pour walla xaw ma sax lu mu bëgg a wax. Dama jaay samay matériel pour dem dugg si loolu, parce que man damaa gëmul loolu. Dama ne taalibi Cheikh rek, barke Alxuraan, taalibi Cheikh wér, dem jàkk ji wér de wasifa, xëy liggéey. Mais dañu sëgal sama xel ba kenn mën la ko wax, barke Alxuraan. Ku ñu wax ki moom itam moom moo jël sa xaalis di ko daw. Ndekete kooku moom itam la même chose lañ ko def comme man. Moom itam dañ victimiser ba lekk nañ ci moom 700 000. Téléphone am da ko mujj jaay, jaay ay dàllam pour mën a motali loolu. Yaakaaroon dina dem comme man. Man mii lu ko dal moo ma dal. Après ba ñu retrouvé woon nag, mu expliqué ma lépp. Man ko loolu am benn problème, parce que li la dal rek moo ma dal. Waaw, Moo tax wallahi dóor bu bon la ñu dóor. Numéro Tigo lañ ma woowee. Benn paa bu màgget woo na ma sa appel vidéo, benn paa bu tubaab bu màgget, waxam sax leerul. Billaahi moo ma woo. Man j'avais des doutes, mais sama benn cousin topp ma rek, wóor na, wóor na, wóor na, wóor na, wóor na ba ma dugg ci. Mais gis nga fu ma indi tey. Su ma la waxee doo ma gëm, sama toolu ceeb laa jaay. Billaahi wallahi tallahi, waxaale benn gain lépp ko xaalis, mënuma la lebal, xanaa nga jox ma garantie bu wóor, ma lekk ko sama toolu ceeb bay tool ba tool bi di waaj focc, mooy génn ci padi bi, ma joxe tool bi. Barki Alxuraan, moom laa joxe nii comme garantie. Maa ngi nii toog, billaahi wallahi taala, tabaski sax góoma dinaa tabaski, lépp ci Yàlla laa koy teg subhaanahu wa taala. Daanu bu bon laa daanu, dama ngiroo turu Amadou Dia si la envoyé xaalis bi. Léegi xaalis bi des 350 000 yu mujj yi, parce que dama lijjanti aw mu dëgër, ma am 100 000 francs, mun ma dugalal 100 000 francs yi, léegi mu des 250 000. Ma dugal 100 000 francs, mu des 250 000. Léegi 250 000 yi ba ma koy dugal, Amadou Dia moom nee na ba envoyé na ma facture bi, jaaxal naa, envoyé naa la ko. Moom mu kii léegi tubaab bi nekk ay tableau nga may jëndal, parce que moom sax comprendre woon nu mu demee. Amadou Dia si boppam comprendre woon affaire nu mu demee. Moom ba ma ko joxee, moom tubaab bi da ko woo ni ka ay tableau laa bëgg nga jëndal ma si, parce que tableau yooyu dama bëgg, parce que xaalis bi tableau yi Burkina Faso la bëgg mu jóge fa. Ay tableau bu ñëwee si yow lay ñëw, yow yaa ma koy man envoyé, booy ñëw nga indaaleel ma ko, parce que moom itam def na yëpp ba nee na billet bi moo desoon ak dem visa ñu enregistré comme man. Même cas maa ngi moom, même cas Amadou Dia maa moom, même cas.
Keneen ki ci topp, beneen xalaas bi ci topp, benn xale bu jigéen la boo xam ne nee na papaam lay wër.
Ah Ndiaye, balaa nga ciy dem doo ma may ma wax ci lii.
Mooy kaa bi jàll.
Ndiaye, yi dóor yu metti, xoolal kii nee na moom xalaat na ni feet bii di ñëw sax wóoru ko sax ne dina am xar. Ba pare Ndiaye, bu ñu lay dóor, dañ lay dóor ba say moo sax dañ koy dóoraale. Moo yi nga amoon war ko utiliser. Hypothèque, xoola danoo dóor moo hypothèque bi mu amoon, ñu yóbbu ko, mu jàpp ci hypothèque.
Mais kii boo ko déggee xam ne xolam jeex na, yaakaaram tas na. Te xam nga Aba, ku xamul njublang day yomba nax. Ko xam ne xamoo ak njublang, nax la day yomb. Ay na sant Yàlla, amaana mënoon na liñ ko dóor mënoon naa ëpp lii.
Ñu dem ci Abou Fall.
Ay ca ñu dem, ndax dina fi xaj.
Ayca.
Déglu ko.
Sama yaay Fat Sarr la tudd. Moom sama papa mi ngi tudd Abou Fall. Abou la tudd, sant Fall, Abou Fall, waaw, naar la. Sama waajur bu jigéen mi ngi dëkk Richard Toll, xuma caareen. Mais moom am na benn xaritu joolaam bi nga xamante ne ba léegi sax maa ngi numéro am. Sané la sant, mais tur bi xaw ma, mais papa Sané rek man laa koy woowee. Kooku moom sama xaritu papa la, moom la àndaloon Richard Toll ba gis sama yaay takk ko. Léegi ñu sëy. Léegi bi ñu sëyee, sama yaay nee na 4 5 weer la am Richard Toll, 5 weer fekk boobu mi ngi ma ëmb. 5 weer ci lañ jote, ñu am problème, ñu xeex, après mu dem. Bi mu demee, ñu tegaat si yeneen 4 weer ma juddu, ñëwul. Sama yaay tuddee ma rakkam bu mu bokkal ndey ak baay. Waaw, léegi moom mu dem ba jëmmi jamono ba ma am ay 4 mois yooyu, 5 mois à peu près rek, nee na boobu dëgër naa, moom si la ñëw. Bi mu ñëwee daal ni: "Ah, am nga doom?" Mu daal ne ko waaw. Mu daal ne ko: "Doom bu jigéen nga am?" Mu ne ko waaw. Mu daal ne ko: "Ah, nu mu tudd?" Mu ne ko: "Ndey Fall la tudd." Mu ne ko: "Man am naa rakk bu tudd Ndey, kon benn la, ndax sama rakk boobu laa mbëbëtoon tuddee ko doom." Sama yaay ne ko: "Man tuddeewu ma ko sa rakk, sama rakk man laa ko tuddee." Mu ne ko: "Waaw, léegi kon dama bëgg ngénte sama doom." Sama yaay ne ko: "Man ngéntew ma, tudd naa sama doom ba pare, man ngéntew ma." Léegi nag sama yaay daan ne ko: "Dama bëgg ngay fase ma balaa ngaa demaat." Mu ne ko: "Man fasew ma la." Mu ne ko: "Danga may fase." Dem wuti ay seede, mu fase ko, mu fase ko, mu dem. Boobu nag ba léegi la gëj a nemmeeku ko. Boobu la ma gëj a nemmeeku moom doom man doomam. Boobu ba léegi amatuñ benn kii ci moom. Léegi nag ba jëmmi jamono dem naa boobu ba am ay 13 ans, 15 ans yooyu, am na benn xaritam ba kuy liggéeyee CCS, CCS bi nekk Richard Toll, bi ñuy liggéeyee fi ñuy defaree suukar bi. Kooku noonu chaque weer danaa indi fii port suukar. Am na benn jamono mu ñëw daal ne ma: "Gis naa sa papa mool huit port mool huit." Sama yaay ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko ba ma ne ko sax sa doom ji léegi jànk la, doo ñëw seet si ko. Nee na mu ne ko: "Richard Toll kay mënatuma fa ñëw ndax gàcce."
Problème bi ma amoon ak soxna si bi mu fay jógee, mënatuma fa dellu. Mu ni ko léegi kon su ma demee naa la lijjantil numéro am, nga ñëw ngeen di déggante. Mu ni ko waaw. Léegi moom bi mu ñëwee Richard Toll, wax na ko sama yaay. Sama yaay jël numéro téléphone am, bind ko ci feuille, jox ko. Mais moom bi mu ñëwee dafa fekk ñu ni ko kooku nekkatu fi, dañ ko affecté, nekkatu fi. Mais sama yaay tamit dem na ñaari koor yi nga xamante ni mool wit la dem di ko wër. Mais bu nee Abu Fall, Abu Fall, ñu ni ko ah, loolu de du tur. Boo xamoon tur bu gën a leer boobu dinañ ko xam. Lan la woon? Mun leen gendarme la. Ñooñu ne ko ah, ñun Abu Fall bi ñu xam nekkul gendarme. Ndekete moom bi mu li mu nekk mool wit liggéeyatu fa gendarme, mais bi muy takk sama yaay gendarme la woon. Mais mooy gendarme yu njëkk yi ñu arrêté woon, après événement naar bi. Yooyu la si gendarme yooyu la bokkoon. Waaw, man nag maa ngi benn photo fii bu mu ànd ak sama jëkkëru tante ak ñëpp, boobu mi ma uuf nii, maa ngi nekk xale, maa ngi am photo boobu. Man bëgg naa gis sama papa, ndax ku sañoon gis sa waajur, ndax àdduna gudd na tànk. Man am naa jëkkër léegi, am naa jëkkër depuis 2007. Fi ñu toll nii maa ngi am samay doom. Xaw ma sama famille papa, xaw ma leen. Sama yaay tamit neen bi muy sëy ak moom xamul woon ay famille am. Moom daal dafa ñëw gisante ak ay famille am rek ne nañ ko may jabar. Sama yaay tamit toll na benn jamono mu am ku ko wax ne ko Abou Fall am na tamit Ndar jabar, amoon na fa benn jabar. Moom tamit comme ni mu def ak sama yaay noonu la def ak moom, am na benn doom bu jigéen foofu waa Ndar. Loolu moom dama ko dégg, mais ba tey ñun leeruñu, parce que ñun xamuñu ko, xamuñu ay famille am, xamuñu fu mu am jabar, fu mu amul jabar. Loolu tamit dama ko dégg rek. Man daal bu fekkee mi ngi dund, ma xam ne mi ngi dund. Bu fekkente ni deena tamit, ma xam ne deena. Yàlla moom moo yor bakkan. Waaye bu doon sama sago ma gis ko. Dafa nekk nag lu gën rek, ndax boobu ba léegi yàgg na te gisuma ko. Maa ngi dund sama dund ak lépp, mais tamit àdduna jaxasoo na jaxasoo bi nga xamante ni ku ne war nga xam fi nga bokk. Maa ngi jéggalu nag bu wér.
Mi ngi noonu. Xam nga Ibrahima Mbaye Soppe? Xam nga ko?
Waaw.
Dinañu dégg nag.
Yow ak moom?
Waaw.
Lu tax?
Xam nga boo baree soppe, war a organiser événement, ku nekk nga bëgg ko caa dugal.
C'est mon ami.
Chaque jour mu ñëw ak soppe bu bees.
C'est mon ami, c'est mon grand frère.
Dana mel ne Jàngi papa Ablaye Mbaye Peex de.
C'est mon ami, c'est mon grand frère. Bu yoboo nga xam ne bis boo laalanteeg moom di nga laalanteeg man.
Bu la Yàlla nattoo ba nga bëgg a def publicité jàngi peex yi.
Gisuma la fi woon nga yor benn travaux pratiques doon ko waaj a lire allo président.